Omega, mais Sami, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Da ngeen di jaay réew ak ëppal ak rabax rabax ak arrogant ak ñàkk éducation de base. Fatou Woré génn na wax, te xam nga moom léegi dafa am taat. Ku ko ci tooñ moom ba mu rëgëj la taatam boobu fale ca xaj ngay dal dalijee. Bu yóbboo nag ngeen moytu ko, ndax xam naa ne moo leen gën a réew, gën leen a pànk, ëpp leen xaalis. Ndax Fatou Woré dëkk yëpp wër na ko, presque dëkk pays tubaab yëpp wër na ko, ñëw toog. Xam nga kon kooku daa suur ba pare ne dégg toog jàppa njàmburam. Bu dee avion yi, attachez-vous votre ceinture, moo leen ko njëkk a def. Fatou Woré ba muy attachez-vous votre ceinture boobu, yéen kenn xamul woon ne sax réseaux sociaux di nga dina am ba ngeen di ngali ngali. Fatou Woré laa leen di wax de, te mu nekk i rajo bu Boubacar Diallo ba. Fatou Woré am na personnalité ak dignité. Fecc na ba toog ba rëgal di animé ci rajo yi, te kenn musu koo waxal lu ñaaw. Fatou Woré day dem Hollande, foo xalaat ci pays européen yi dafay dem di joxe ay cours de danse. Xanaa kon kookoo waroon a réew, xanaa kon kookoo fi waroon a nekk amee réseaux sociaux yi. Ndax ba muy lekk ba suur, kenn lekkul ba suur. Ba muy naan ba màndi, kenn naanul ba màndi. Ba muy encaissé ci millions yi, kenn encaissé wul ci millions yi. Ba muy attaché bu votre ceinture, kenn attaché wul votre ceinture. Yéen ñi nekk ci réseaux sociaux yi di ko bëgg a lembe laay wax nag. Gis nga nag Fatou Woré, xam nga daa sewoon, dafa sewoon ba day ni kirda. Léegi nag ku ko tooñ bu la poñee ba xëcc la ba nga ñëw ba ci moom, dalay defal bagage. Nee na génn na, nee na seen wax yooyu bu leen ko ci dugal, ndax moom bu ngeen ko ci dugalee, benn moo leen ëpp taat, ñaar moo leen jekk forme, ñett moo leen ëpp xaalis, ñeent moo leen ëpp classe. Kon nag bu yóbboo nag ngeen xam seen bopp rek te daal di génn ci moom. Fatou Woré fecc na fu ne, clip bu ne fecc na ko, attachez-vous votre ceinture, pays bu nekk def na ko. Waaye boo gisee Fatou Woré modestam rek, danga naan kii mosta dem sax ci dëkku Europe yi. Yéen da ngeen a cof, la ma leen waxoon laa leen di waxaat, yoru leen lu fi nit yoru, da ngeen a cof rek di ŋàlli ŋàlli. May leen nit ñi jàmm nag, ëpp leen fi xaalis kenn, ëpp leen fi kenn juddu. Bu dee juddu ëpp leen ko nit ñi. Loolu nag benn brefin bu ndaw rek laa ci doon wax, ndax man loolu sax ñoruma tey. Li ma ñor mooy Tampico mi nga xamante ne mu nga jóge ba Fuuta, yekk président bi mu yekk ko lu ne. Yow mën ngaa wax fii lu nekk Sonko, wax ko Jomaay. Ah, nga ne daal Sénégal la ñu nekk. Sénégal da ngay jékki saa rek wax sa wax ju rëy, après ñu daal di lay baal nga dellusiwaat. Yow laay wax, yow moomu jóge Fuuta, li nga yegg mag kii yëpp, li nga yegg Sonko yëpp, yegg ko Joomaay, yow naka nga mën a ñëwaat de ne da ngay dellu si? Yow Fuuta moomu, yow Tampico Fuuta, nga bëgg ne yow da ngay bëgg a dellusiwaat pour nit ñi baal la. Fu ngeen ko teg? Da ngay yaakaar da ngay génn wax sa wax ju rëy ba àddina yëpp dégg la, nga génnaat ne da ngay baaluwaat pour dellusiwaat. Waaye yéen hypocrite, égoïste. Sénégal ñoo gën a hypocrite, égoïste. Dundu naa fekk ngeen di dund, réew ngeen fumiste, saytaane, arrogant, ñàkk kersa, ay wax lu day ni président nga yegg ko fi njaaj. Man sax xam nga lu ma gën a bañ ci Sénégal, président bi toog duñ ko respecté. Lu ne ngeen fi yegg Macky Sall, ay saaga nday ak wax ju ñaaw ju nekk ngeen di wax Macky Sall. Pour lan? Lan mooy président ñëw toog war a jiitar yi réew mi, ngeen di ko manqué respect? Seen arrogant ak seen réew ak seen ñàkk éducation de base mi ngi noonu benn. Deuxièmement, Sénégal ñoo réew nag. Deuxièmement, Joomaay mi war a ñëw toog balaa élection yi, Sonko mi lu nekk ngeen ko yekk. La ngeen ko wax yëpp duma ci jaaraat, ndax man samay nopp noppi garmi la, te man dama am éducation de base. Mais la ngeen ko wax yëpp yóbbu nañ leen waar, ku ci nekk yóbbu nañ leen waar pour won la li nga doon wax. Gis nga nag Sénégal dafa soppeeku léegi. Xam nga ba njiit lu bees soppeekoo, ngeen war a xam ne lépp a soppeeku.
Amatul toog ci sa clavier, ci sa téléphone wala sa ordinateur di saaga président ba ndey. Loolu jeex na fi. Bu ngeen yóbboo ngeen defaraat toogaay yi. Et loolu daf fiy jeex de. May wax Tampico naan baal leen ma, man kay maa waxoon lii wag lii, maa defoon lii. Yow Tampico nag yaa ñàkk jom. Yow ndeke jom daa xëy nga gont. Waaye nag dara bettuñu ci yow, ndax fii la sa doom génn ne toppatoo woo ko, yaroo ko, faale woo ko. Yow boo joxul doom, sa doom boo ko joxul éducation de base, yow mën nga fee joxe leçon de morale, parce que amoo éducation de base. Noonu ngeen di dundee, amu leen yar, amu leen benn respect ci nit. Dangeen na arrogant saaga président ba ndey. Loolu jeex na fi. Bu ngeen yóbboo ngeen defaraat toogaay yi. Et loolu daf fiy jeex de. May wax Tampico naan baal leen ma, man kay maa waxoon lii wag lii, maa defoon lii. Yow Tampico nag yaa ñàkk jom. Yow ndeke jom daa xëy nga gont. Waaye nag dara bettuñu ci yow, ndax fii la sa doom génn ne toppatoo woo ko, yaroo ko, faale woo ko. Yow boo joxul doom, sa doom boo ko joxul éducation de base, yow mën nga fee joxe leçon de morale, parce que amoo éducation de base. Noonu ngeen di dundee, amu leen yar, amu leen benn respect ci nit. Dangeen na arrogante ba pare doon ay nit ñoo xamante ne nii nuñ koy waxee sax, nit ñooñ nga xam ne ñoom dañuy tafu ci nit pour di dund. Nit dangay am fulla, am personnalité ak dignité, dem wuti ji loo liggéey. Moo gën seen yii ngeen nekk di def. Ku ñëw toog ngeen bëgg a tafu ci ginnaawam, di ko ragal ginnaawam ba mu set pour am ci moom. Loolu daf fi jeex. Dem leen wuti lu ngeen liggéey. Pour Sénégal ga woon nga toog fa nga toog di saaga sa président, loolu amatu fi, daf fiy jeex. Ma teel la ko wax, jarul ngay baalu ndax doo ñëwaat. Xam naa man moom man nekkuma ca, je suis apolitique. Man ku ñëw toog liggéey ànd na ak yow, sama yoon nekku ci. Man xam nga kan moo ma ñor ci réew mi? Maria Sin may sa biigi ak Massa Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan ma ne leen leneen li ci des sama yoon nekku ci. Waaye dama xam ne nit war ngaa am respect boo xamante ne yow ki nga xamante ne mooy sa président jiite la, danga ko war a jox respect ak réciproque. Respect réciproque nag boo ko joxul sa ndey, joxoo ko sa baay, joxoo ko ña nga dëkkal, doo ko jox, yaakaar naa ne doo ko jox ñi nga xamante ne ñoo fi nekk. Waaye nag lenn dinaa leen ko wax, ay saaga ndey ak yooyu moom non, yooyu moom xam naa joomaay ñàkkul fayda sax ba di leen bàyyi ngeen di ko def. Pour nag dangay ñëwaat wala doo ñëwaat, boo ñëwaatee it sa ñàkk jom a tax nga ñëw, waaye kenn baalul, ndax doo def sa bu ne weng ba pare dellusiwaat naan dañ lay baal. Nee naa la bu ma jógee foofu nag damay ñëw ci aayam daa koy aayam maa koy muy kan? Kura Maki. Kura nag yow xaw ma nag yow lan ngay wax waa koñ ba, waa koñ ba ak waa kër ga, xaw ma lan nga leen di wax, ndax sa wax ju rëy ji nga fi wax, sa saaga ndey, sa xeex bi nga fi xeex, sa wax yu vulgaire yi nga fi wax yépp. Kura xaw ma nooy dellu siwaatee nag. Boo ñàkkee jom nag ba dellusiwaat tamit amul benn problème rek, dinañ la ubbil bunte yi de, waaye dinañ xam nu ñuy defeek yow. Dinañ la ubbil bunte yi, waaye dinañ xam fu ñuy yem ak yow, ndax yow da nga arrogante. Loolu moom xam naa ko. Respecté leen seen njiit yi leen jiite, respecté leen seen njiit yi leen jiite. Ni dangay am respect ak réciproque. Bu ngeen leen respecté wul nag, cybercriminalité gaa ngi fi, escalier ya moom gudd na, balaa ngaa yegg ba yegg ba ca Moussa Diallo sa tànk yi metti gi muy metti rek. Loolu rek yaakaar naa ne di nga looy wax di nga ko xam, wala looy def ci président bi di nga ko xam. E ala kama sala naxira toy sa sabali. Bref, nee naa la koor gi lee mu jeex. Ñi nga xamante ne dañoo ñàkkoon jom, wooruñu, ñi doon génnee seeni feebar naan dañoo feebar, ñi doon génnee seeni jàngaroog yépp, ah koor gi de lee mu jeex moom, li ci desati moom daanaka bëriwul. Am na ñoo xam ne daawuñu woor, ak ñi doon woor wooru gàlle, ñi ne woon dañu am ay estomac, ñi ne woon dañoo am ay ulcère, ñi ne woon dañoo am feebar yi ak yii yëpp, koor gi moom lee mu jeex. Waaw, daanaka ñu ngi ci fin bi. Ñi nga xamante ne ñu ngi doon woor nag, yal na leen Yàlla nangul seen koor, waaye defal leen jàmm ak salaam. Ndax nee naa la Sénégal moom bu dara ñëwee rek da ngay gis dañu ciy soobu soobu goo xam ne ci début bi noonu, waaye nee naa la bu lépp jàllee rek da ngay gis ne yiñ doon def noonu yëpp ah daara nekkalu leen ci. Da ngay gis ñoo xam ne sax duñu woor. Waaw, nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan? Idaali. Idaali, yow nit ku baax nga, nit ku baax nga, bokk ci famille bu baax, ba pare Sëriñ Saaliw Mbàkke di sa sëriñ. Gis nga nit Liñ naan nit bu la weqee nga weq ko, yéen a yem. Délégué Amar bu ko topp, parce que ku ci nekk rek sa jikko ak sa jëf la la Yàlla di fay. Mais nit du dugg kaso. Yow sama xarit nga, ndax man jàpp nga ci sama carrière ba may débuté. Idaly, jàpp nga ci sama carrière ba may débuté bu baax a baax a baax. Nit ku baax nga vraiment. Man duma musa wax ci yow lu ñaaw, ndax nit ku baax nga. Njuumte nag mënta ñàkk. Gis naa la génn nga di baalu, loolu yëpp baax na, mais bu mu la dalati, parce que nit bu nekkee ci naqar ak lu mu munti doon rek, mu ngi mel ni nit dee nga ñëw naan ñaw dama ko yéene dee gi, loolu baaxul. Même bu fekkee lu bon la nekkoon di def sax, bul ko ko yéene. Yow ni nga mel, bu ko sa xol bu ko kenn yàq. Xam nga am na ñoo xam ne dañuy juddu baax, mais dañuy dem ba yàq seen xol. Bul bokk ci ñooñu. Yow bu kenn yàq sa xol. Baax lañ la xamee, baax ak liggéey. Man xam naa la, bu ma la xamul woon du ma wax ci yow, mais dama la xam. Nit ku baax nga, nit ku bokk ci famille bu baax, ba pare nit ku am personnalité ak dignité nga. Bul yàq sa jikko, ndax ak lu mu munti demee, délégué Amar, comprendre nga, bokk na ci Wally ci benn côté. Te man lu bokk ci Mariasine may sa biige rek dama koy fonk, ndax bu nekkul woon tey fans Wally wala jegewul ci Wally, man sama yoon du nekk ci moom, ndax man bugguma kuy dégré nit wala nga koy déstabiliser wala ngay wax nit lu ñaaw. Man bugguma loolu. Donc délégué Amar, delluwaat, ndax nit dangay am personnalité ak dignité. Man damay xeexal Wally Seck de, damay xeexal, damay jàppale Wally Seck di ko xeexal, mais nag sama bopp ma la génnal, bañ naa la de. Du ma fi wax loo xamante ne nii damay xeebulu wala may dem ñu may dugal kaso, ndax buñ la dugalee ca kaso bee du kenn ku lay ñëw di la fa fekk. Déedéet, buñ la yóbboo kaso amul kenn kuy ñëw di la fa fekk. Kon wax ji nay rafet, nay tegginewu, nañuy bàyyi doomu aadama yi nga xamante ne dañ leen di sosal. Aw sos baaxul, te aw sos mën naa rey gor, ndax yenn saa yi nga waxal nit wax joo xamante ne nii wax ja nekkul ca moom, mais day ñaaw ñaaw goo xam ne ab noonam da ko koy xoolee di ko reetaan, fekk la nit ka wax sax nekkul ci moom. Kon délégué, wax dëgg fa Yàlla, ah gis daan naa la seetaan ngay wax ci Wally lu rafet. Man xam nga man waalee ma ñor, bu ma gisul woon ngay wax ci Wally, man sama yoon du nekk ci yow, mais comme dama la gis ngay doon wax ci Wally, donc moo tax ma lay ñaanal rek foofee nga nekk rek nga daal di fay gaaw génn dellusiwaat ci sa liggéey. Te boo fa jugee nag bul delluwaat ca la nga defoon rek, ah ba yet bi dal sa kaw. Waaye Idaly, maa ngi lay wax yow tamit, seen caali Demba seen taalibe Serigne Saliou Mbacke boobu, bul defati lu mel noonu. Njuumte nag du ñàkk, mais loolu moom maa ngi lay ñaan rek bu ko defati, ndax baaxul. Nit kenn du ko yéene kaso, kenn du ko yéene dee, waaye kenn du ko yéene feebar. Nit ñi nag nañuy def seeni tuuxi duna, di def seeni ñaawteef. Yow nekkal ci li nga nekk rek, nekk ci sab liggéey, ndax wal wax dafa metti, dafa nekk loo xamante ne nii bu xasee génn sa gémmiñ ba dee ba dem rek bal lay doon, doo ko mën a tee jàppati. Mais daal maa ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam. Ku ci nekk nga yéene sa morom jàmm, la nga yéene sa bopp yéene ko sa morom, ndax Yàlla jëf rek lay fay. Sama vidéo nag xoola bere fag yàqayti mu laanaa waru ko woon a am. Fatou Woré daa màgg léegi te daa amaw taat, moo ma ëpp sax taat léegi. Moytu leen ko yéen influenceurs yi. Ah, doy na waar.